Salaamaaleykum ami internet Dakar Live, ñu ngi leen di jaar di am mbégte saa su ne fii ci baatu xol bi Dakar Live TV, seen émission premier numéro bu bees boo xam ne bu bees tàq la fii ci Dakar Live. Nee naa la saa su nekk rek dañuy innové. Tey nag dañu indi benn concept bu bees, waxtaanee ko lañ tuddee, parce que Olof Ndiaye moo ne lépp loo gis dañ ko war a waxtaanee ci penc mi. Tey nag ñu am benn ndaanaan dalal ko suñu premier numéro, muy Ngouda Beye, nekk xaritu waa Dakar Live. Saa su nekk ñuy déggante ak moom. Tey dinañ waxtaanee lu bëree bëri bëri ci li nga xam ne moo nekk seen émission waxtaanee ko. Dama koy bàyyi rek mu nuyu Sénégalais yi, su ko defee nag ñu tàmbali suñu waxtaan. Fii zéro stress la, dañuy waxtaan ruube, waxtaan ci carrière musicale am. Ngouda.
Waaw.
Maa ngi lay ziar waay.
Delloo siyaar doom ndey, di nuyu tam waa Dakar Live yëpp, muy tam ñu baax ca seeni kàddu set, te muy ay xale yoo xam am nañ jom, mën noonu ne ci mbedd mi def lu leen neexul. Ca leen koo bàyyi ñëw ne seen waar di ko dóor, ca ne ci waar bi mooy tax kenn du la yab. Ca ku nekkul ci waaru rek bés dina ñëw nga waaru. Ndax kenn mayeetu fi dara, sama waaj.
Waaw, parce que dóor waar rek moo jar.
Mooy tax gaa yi jox la cër.
Yaa ngi waxtaanee ko nag, bu ñu waxtaanee ko dañuy waxtaan kafre, waxtaan ci sa carrière musicale.
Ndeysaan.
Ngouda, jaratul ma lay présenter Sénégalais parce que xam nañ la ba pare, xam nañ ñoom Ngouda chauffeur la, en même temps nekk artiste boo xam ne day yëngatu ci li nga xam ne mooy musique, waaye tamit musique comédie en même temps. Mun naa ne benn nit la boo xam ne il est polyvalent, mu ngi ci côté yëpp. Waaye Ngouda, temps yi moom depuis corona bi da nga mel da ngaa fay.
Waaw, nee naa gars yi fay dara nekku ci, fay ca mënoo tàkk la dara nekk.
Waaw, loolu tamit dëgg la.
Fay dara nekku ci, fay ca mënoo tàkk la dara nekk, ndax oto des koy fay, lampe des koy fay, gaz des koy fay. Mais fexeel ba boo bëggee taal nga taal.
Mais yow sa tàkk nga.
Man tàkk naa ba ñëpp xam ma. Ma toog jël sama jàpp sama njàmbur def beneen liggéey, ndax man ñaari métier laa yore moo tax. Nekkuma artiste boo xam ne bi nga yor sa benn bongo di wër dëkk bi, déedéet.
C'est vrai.
Dama yor camion di dóor sama waar, di dund saaw ñaq, di bëggal Sénégal ak àdduna bi, di dund sama ñaq. Yenn saa yi dama ne ci camion di dóor waar. Dama yor entreprise ne sama camion di dóor waar. Kon nag mun ma def comme gars yi nga xam ne amuñu métier, ba fu ñu feeñ ma feeñ, du ma def loolu moom.
C'est vrai.
Loolu moo tax ngeen gis maa gis.
C'est vrai. Donc dogguma la ci côté boobu, da ngay bëgg a wax ne nekkul ne tout le temps rek nga war a concentré wu ci benn affaire, day baax nga arrière defaruwaat ba boo ñëwaatee nit ñi gëdd gëñ la joxoon ñu gën la ko jox quoi.
Jumaa sax dina julli, du bés bu nga fay nekk.
Waay.
Du heure bu nga fay dugg, dafa am heure boo fay dugg. Soo ca paree nga dem defi leneen. Mais dëkk ci jumaa ji ba kañ?
Ba kañ?
Dafa am heure boo fay dugg def fa la farata.
Am nga
Farata bi jeex nga dem defi leneen. Ndax boo latee di waxee neen ni mel neen ni te mu nga wax lu ci bokk ak a fen. Nga xam ne li ngay wax lépp ay fen la.
C'est vrai.
Te ku ñëpp bàkken na kii fenkat la, kenn doo déglu, doo safati doomu aadama Waaw, loolu la fi bëri.
Loolu moo bëri Sénégal ah. Loolu moo bëri Sénégal. Dogguma la Ngouda, dafa am lu ma jaaxal en tant que Paco, mooy noo def ba am idée bi di toog sa oto di woy te day dem fépp ci àdduna, nan la la idée bi dikkalee noonu?
Waaw, loolu nag ni ma dikkalee secret yàlla la. Ndax benn suur dama yor sama portable ne si oto bi di bësek juum mu arrêté sama bopp.
Ok, secret yàlla la.
Secret yàlla la, ma arrêté sama bopp. Fekk ma doon wax nii rek, ma arrêté sama bopp, ma déglu ko ne waaye kon portable doon arrêté la di. Xam nga ko fan laa jaar bu def lii. Ma xool rek gis fu muy arrêté lee.
Boobu xamoo ne portable day enregistré.
Boobu xamoo lool, ndax man jàng moom tubaab pour xam exact loolu lépp. Mais ma làmbatu xool gis na fi lay arrêté le, ma wax gis dégg wax bi. Bi wax ma déggee wax bi nag ci dictaphone bi, may wax nag ay waxtaan. Gars yi groupe WhatsApp yi du ko jël.
Di ko partagé.
Ma koy wax ci oto bi, ñëpp di ko partagé. Di ko jël. Ma bàyyi nag audio yi, def ko nag léegi vidéo. Toog sama oto benn suur, benn xale wayloo ma, ñu jënd kër muy dogo, ma way ko. Amaat ay fan, beneen waay boo xam ne bii dafa nekk waykat, Babacar Lom, nekk parcelle, am anniversaire dama bëgg nga wayal ma sama anniversaire. Man ko man wayu tubaab yi du ma ko way, wayu tubaab ay anniversaire waaye man wayu may waaye man ma dof xanaa.
Ko yuuxoo moo grave.
Waaw, léegi nag bu ma ko defee noonu, mu topp ma ci ay fani fan. Ma dugg sama oto wayal ko. Artistes yëpp way, man ma way. Vidéo yëpp daje fa nag. Ñoom nag ay famille géwal lan. Ñu déglu ko na vidéo yi benn neexu bi waa ji moo neex la, kii moo mën a way.
Ñu jël sa bos.
Ñu jël sama bos na kii moo mën a way. Famille géwél yooyu nag di ko awante. Ku ci ne envoyé ko sa moroom, envoyé ko sa moroom, wayal ma, wayal ma, leen wayal ma am temps bi. Ku wax rek ma way, ku wax 2 minutes ma way, ku wax 2 minutes ma way, ba ne bam tas nag ba géwél yeeg.
Affaire bi may la fi mu law quoi.
law ba yeeg Waaw, may leen comme damay foyee lii te yéen ni ngeen di def intéressé na leen yéen.
Xaaral ma def ko muy continuer.
C'est bien.
Noonu laa ko defee nag. Ba mbër àdduna nag.
Ba mu wër àdduna.
Noonu la demee. Ba yàgg nag ñoom ñu ni waykat bi anniversaire rek la mën a way. May leen loolu ngeen jàpp, mais am naa xam-xam bu passé foofu ngeen di wax. Ci laa def Sénégal nit way na fi 10 ans kenn faale ko, nit way 30 ans kenn lijjantiwu ko.
Maa fi dàq woy woy.
Waaw, man ma way 2 mois gars yi topp ma. Ci laa génne boobu defal leen Sénégal Séné. Def itam nga bëgg a mbëri ma bëgg a fóon ma nab la. Ba di la bëgg a raay. Waajur yi bañ. Gars yi ne waajur yi nag mooy ndaanaan gi toll may topp na ci côté yëpp.
Single yooyu noonu nga génnee ko.
Waaw.
Boobu tey mun naa jàpp ne mot na at wala 2 at, sénégalais yi ñu ngi lay bàyyi xel. Ngouda, yaa dàq woy Sénégal comme ni nga koy waxee tout le temps, wala yaa dàq woy ci àdduna bi, lu mënuñ gis albumu Ngouda ba tey, lan mooy problème bi?
Album bi génn na sax, génn na ci studio, mais ci askan wi la génnagul, mais génn na. Soo demee ay Facebook, YouTube, fu bari nga gis fu ma koy présenté ak vidéo yi ma ci def nga ba CD yëpp. Leen gars yi xool leen, CD yaa ngi nii. Ran su du ma romb Njaga Njaay, Ngouda bee ngi nii.
Dëggantaan.
Kuy lakk jën ak kuy tabaski du benn, maa ngi nii.
Te yow da ngay tabaski.
Te ma tabaski, askan wi dofunu ba yaa na koy lakk jën bàyyi koy tabaski, maa fi ne.
Waaw.
Léegi nag askan wi na xam ne kon kii foofu lay fowul. Day way, day liggéey. Musiciens yi ko def mooy Waly Seck.
Waaw, waa Ramdan, ok.
Waa Ramdan. Youssou Ndour, musicien Jibi Mbaye ñoo ko def. Yenn yi Best Production ñoo ko def. Yenn musicien Pape Diouf ñoo ko def. Te ku mun ta way wala amoo xam-xam boobu doo dajale musicien yëpp ñu lay tëggal. Te man ñi la ñëpp ponkal yi laay kàngam yi laay dajale ñu tëggal ma way.
Tamit da nga yor sa xaalis di fay ñu lay tëggal.
Mais ñoom ku mel ne Jibi Mbaye da ngay dem ci moom mu ne sama tur fi mu ne ci àdduna bi fi mu àgg, ku mun ta way dama la arrêté sama studio ak sama tur du ci bokk.
Ok.
Ndax man dépassé naa foofu.
Léegi yow lu tax album bi génnagul? Dafa am looy xaar wala?
Waaye léegi album bi ñu ko liggéeyee mu tombeek mbas mi.
Waaye.
Papis bu Waly Seck na ma boo ko génnee ci mbas mi tam Du am buzz.
Du am buzz. Ouais, c'est vrai.
Baal ba mbas mi jeex. Ma denc ko. Yàlla woon ma sekk rek kafanto joyeux anniversaire. Loolu wër àdduna bi fi ne li gën a garaaw kay gars yi dégguñu ko. Li garaaw la ñuy dégg.
Dañuy dégg.
Noonu moo tax mu demee.
Te am na yu bëri yaa ngi ko toog ci ruq bi, kon album bi léegi tey dina ñëw, mun nañ ko xaar quoi.
Waaw, gars yi mu ngi ko xaar, mi ngi ñëw, yàggatul dara.
Léegi nag man lan moo ma jaaxal, xam nga waxtaanee ko lañ wax. Balaa ñoo dem ci son yi nga woy yenn nit ñi yëpp dinañ ko waxtaanee. Ngouda, nga nekk artiste dàq woy Sénégal, ñuy joxe ay prime fii ci Sénégal te dégguñ ci sa tur, bokkoo ci artiste yi dàq woy, ndax révélation yi ñu def ci 2020 bi su ma juumul dégguñ la ci de.
Waaw, am na foofu fu ma koy tontu, dama ne leen.
Waaw.
Am na sëriñ bu ñu sukkal ak a raamal. Ñëpp topp ko. Ca imaamu jàkka ëpp ko xam-xam. Mais gars yi la neex ñu topp ko leen neex.
Léegi yow yaay imam jàkka ji quoi te
Waaw, imaamu jàkka ji nag mi ngi nii. Mais gars yi am nañ droit topp ku leen neex, seen droit la.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Am nañ droit si solution ñu leen neex. Mais imaamu jàkka jaa ngi nii.
Mais Ngouda, est-ce que tamit nekkul sa musique moo des moo tax gars yi tamit jël keneen koo xam ne mi ngi def musique? Xam nga Ngouda, man mosuma toog nga ne bàyyi ma def benn show, sama orchestre ñu ngi nii toog, damay def musique tey sénégalais seetaan. Yow tout le temps sa oto ngay toog di playback.
Waaw, xam nga kuy def playback ba réseaux sociaux yëpp nga lëmbëje ko.
Waay.
Ci musique nga koy defee ak noo ko mën a defee ba nit ñi bég.
Waay.
Kon def na am nga dara. Mais côté boobu sax bu album bi génnoon, li ma def lépp bu génnoon, mën naa am farfar la ma bokk ci ñi ñuy nommé.
Kon nañ xaar.
Mais comme génnagul, mën na cee bañ a ñàkk a nekk.
Waay.
Mais leen li album bi ñàkk a ñàkk a génn fi ne ku tudd gaa yi tudd ma.
Waaw, Sénégal.
Album bi génnagul te ku tudd gaa yi tudd ma.
Sénégal télé ci poste la nekk, moo tax ku bëgg a siiw da ngay siiw.
Waaw kay, ak siiw ànd ca xam-xam, ànd ca yar ba boo waxee kenn du ni a cem.
Waaw, loolu am na
Am na ñu fi siiw, seeni koy leen di génne ak seeni awra ak a fen ak a jaay seen fen yaay lu ñu dugg ca.
Waaye c'est vrai.
Boo ko siiw xam nga boo ko amul njariñ.
Siiw sax wane sa taat gis nañ.
Waaw, di yuuxu.
Waaw waay.
Ah, ak nit di sëy ak nit di film sa bopp.
Waay, c'est vrai.
Xam nga yooyu man bës yooyu nekkuma ci.
Nekkoo ci.
Sama oto laa doon ne partout dans le monde, nekk international, fu gars yi dem ma dem fa su wàcc ma sama oto. Kon ko su ma yoree oto gars yi dee.
Parce que léegi nii rek am na ku nekk Italie, xaw ma ku la woo. Moo tax émission bi xaw a yéex.
Ndeysaan. Waaw, fan sa club Italie.
Voilà, léegi nag dañuy dem ci son yi, benn son boo xam ne am na solo parce que da nga ko woy koo xam ne tamit artiste la te sénégalais dañ koy bàyyi xel bu baax a baax, te tout le temps da nga koy wax si say wax, mooy Wally Seck. Lan moo waral nga woy Wally Seck te yow yaa dàq woy ci àdduna?
Maa dàq way ci Sénégal laa waxoon, ci loolu laay waxaat.
Waaw.
Maa dàq way ci Sénégal à part Youssou Ndour laa waxoon.
Waaw.
Mais Wally Seck woyuñu ko ci mën a way, woyuñu ko ci ñàkk mën a way. Dañ ko way ci mi ngi dimbali ay doomu aadama ci poosam. Te aw ñaqam woowu bu ko neexoon def ko ci banque yi, du dimbali kenn.
Waay.
Am na koo xam ne ngi topp nit ngir sañse, am na koo xam ne ngi topp nit ngir kàddoom, am na koo xam ne ngi topp nit ngir leneen. Man li ma ko toppee mooy li mu jël alalam, alal sax ci xolam, ci xol, mu jël ko di ko partagé doomu aadama, di faj ay nit, di jël ay lafañ, ay gumba, lu mu jàpp ca ñu lool ko, ñu delloo ko njukkal.
Da nga ko Delloo ko
Looloo tax ma defal ko loolu. Te loolu tam ama ma koy def, Daf ma gis ay yoon yoon na ma man yaay sama artiste, yow laa gëm, yow yaay sama ndaanaan.
Loolu fort na.
Waaw, léegi tam man ko comme wax nga ma loolu, man dinaa la wayal. Loolu tax ma génne way boobu.
Léegi woy bi moom, ba nga ko dégloo, déggante ngeen?
Way bi ma ko génnee fi ne ci réseaux yi, mi ngi ci YouTube bi fépp.
Waaw, parce que def nga vidéo bi aussi.
Waaw, ba waxaat naa ko na ko defal naa la sa way bi. Clip bi moo des, mënu ma ñëwal ñu clip ko. Man ko te nga bàyyi ma clip na ba ma laa sonal. Yàlla def ma dem télémusique def fa émission. Ñoom ñeen ma dan laa bëgg, dan laa fan, da ngay ndaanaan. Borom télé bi Xalil may ma vidéo na ma yow kenn doo fay, yow ndaanaan nga.
Com ndaanaan.
Man maa la may vidéo.
Ndaanaan.
Ñoom ñoo may vidéo, moo tax Wally Seck def lu vidéo.
Vidéo nu mu seeree ci réew mi nii nga ñu may la ko, ndaanaan nga nag.
Waaw, moo tax may la nit ku ne amoo droit topp ku la neex.
Waaw, c'est vrai.
Ki ma toppul am na ku ma topp man, ki toppul ki am na keneen ku muy topp.
Am na ku ko topp.
Noonu lay doxee.
Léegi yaa ngi woy Wally, Wally ngi def ay sorties yu bëri di dem, parce que programme bi mujj rek ngan di programme la. Te baaxoon na tamit ñu gis fa Ngouda Beye. Ngouda, kon est-ce que woy boobu tamit ngay woy Wally te doo dem si ay programme am na sens? Parce que gisuñ la si programme Wally ngay yéeg, surtout le 12 bii nii. Lan moo tax yéegoo?
Waaw, bi ma defee sama boobu, Faramareen yëpp jot nañ ci ak vidéo yoo xam ne yu ndaw la, yoo xam ne Faramareen yëpp jot nañ ci di ko paasante, ba am na ci sax boo xam Wally la ko estati.
Waaw, mais bi nga wax le 12 bi xaw ma.
Waaw, loolu am na ci quoi. Am na ci quoi. Léegi nag ki nga xam mooy Wally Seck bëgg na waa ji, wala safoo na waa ji, wala am na cofeel ci waa ji, mais mën naa am ñoo xam ne ci Ramadan wala Faramareen ci safawul la, loolu mën naa am.
Waaw, parce que groupe boo dem, ñii dañuy ànd, ñii di bañ.
Waaw, léegi nag bi loolu amee, am na ci staff Wally ñu ma ci waxtaanal pour ma def fa playback, te comme def naa ci vidéo ci Amaa samay fant tam nañ jàppale Wally, comme tam ku bëgg Ngouda la, ku am yéene ci Ngouda la, ni samay fant nekk samay fant la, waaye nekk sama fant may itam moom la ma bëggee moom itam.
Le 12 bi quoi.
Ah, loolu tax ñu def ko loolu. Mais nag bi ñu ko defee wax ko ñi nga xam ñoo ko wër, dañ ni ma waaw, ba ma defaat yeneen vidéo pour fans yi ak ñëpp gën ko dégg le 12 bi.
Di nga jàll quoi.
Waaw, mais Yàlla def bi mu leen wooyee, ñu doon ay problème Barth lan am, ay problème nii munta nekk nii naanaa ba mujjul nekk. Ma xam ne nag bu ko Wally bëggee wala mu bëgg ko ci Yàlla dogalu ko, du nekk, ma bàyyi.
Ñoom dañ la wax ne la problème mu badge lañ am, moo tax yëgoo.
Moo tax, waaw, moo tax yéegoo, waaw kay.
Mais peut-être est-ce que Wally yëg na ko aussi?
Waaye xam naa yëgu ko, mais xam nga ni li may faral di wax rek, buur du aay, mais ay dagam ñooy ay faral di aay.
Waaye loolu moo bëri Sénégal.
Waaw, moo bëri ci monde bi sax nag.
Voilà, léegi le 12 boobu noonu nga publier ba Sénégal ñëpp xam ne da ngay dem. Demoo, say fans dem. Après say fans nan lañ dundee loolu, problème boobu?
Waaw, samay fans nañ ko dundi nag ci lu garaaw la, mooy ñu ci bari dañ ma woo téléphone na ma damay dem ngir yow. Am ñu jóge feneen, ay chauffeur camion, ay nit façon bu ni ngir man.
Ba bëri nga fans club chauffeur camion la.
Waaw, ndax ci laa ne. Man chauffeur, milieu chauffeur laa. Car rapide, Ndiaga Ndiaye, camion, def naa lépp milieu ba Dakar Dem Dikk, milieu chauffeur laa nekk, réseau boobu maa ko moom. Comprendre, ñoom ñëpp ñu bari ñëw na ngir man. Am na ñu ñëwal waale gratuit ngir waale lañ ñëwal, mais am na ñoo xam man lañ ñëwal ngir lu dégg sama tur ci loolu.
Sa tur si loolu.
Comprendre, mais Yàlla def ñu loolu ñun ma ñoom Antuwul.
loolu antuwul.
Ah, am may leen kon bàyyi beneen yoon rek, wala boog lu Yàlla dogal ñu xam ne lii la dogal, noonu la demee.
Mais Wally peut-être di bu déggee lii te amaana dina ko seetaan, dina xam ne le 12 lii moo tax ñëwoo, parce que groupe souvent day am ñoo xam ne dañuy nekk ci ginnaaw di yàq te borom du yëg loolu. C'est très important nga souligner ko. Léegi comme loolu leer na, dañuy dem ci beneen point, mooy ci sa côté musique tamit. Ngouda, boobu ba tey yaa ngi woy, yaa ngi génnee ay single, nit ñaa ngi lay bàyyi xel. Looy xaar pour def benn programme nag, delloo njukkal sa fans yi, oote Grand Théâtre wala Sorano wala fenn? Lan la, Ngouda dafa yorul moyen wala dafa ragal?
Waaw, mooy yor nu lépp, mais am na yu fi ne, mais yor nu lépp. Beneen bi tam bi Ngouda di xew dafa tombé coronavirus.
Waaw.
Dafa tombeek loolu.
Boobu da nga doon wàññi sax stress yi heure boobu ah.
Waaw, mu tombé coronavirus. Mun woon a def yenn yi, mais dama leen gars yi fan si après Tabaski laa bëgg ñu commencé tagg, ndax répétition yi ak groupe bi, orchestre bi, waxtaan nañ ci ba après Tabaski dana mën a tëgg, daan ko mën a jox Sénégal yi ko bëgg partout dans le monde.
Xamagoo leen lii bu ngeen bëgg a tëgg?
Waaw, waxagul benn lieu, mais dama ne yéen musiciens yi, jëlee morceau yi ngeen relevé yëpp, morceau yi bëri na lool, pour ñu koy tëggal Sénégal yi fu ñu ko bëgg, ñu leen fa fekk leen ko tëgg comme ni ko ñëpp defee.
Mais Ngouda ci kaw seen loolu beneen affaire la. Ngouda nar a def live ànd ak orchestre.
Ci kaw seen sax laa gën a grave ci studio, ndax damay way ba mën a way sama dàll bi, man dama xool ni way comme Ndongo Lo doon def. Dama am sens boobu.
Di Freestyle quoi.
Waaw kay, xool benn affaire way ko.
Loo xam ne répété woo ko, programme ko nga wax ko mu jaar jàll yoon,
Waaye wéyal ma portable bi nga jàkkaarloo, iPhone bi.
Dama koy def.
iPhone bi nga jàkkaarloo.
Waaw, foo xam ñëw fii mooy am na jéglu, am na son bu ma yor muy waa Parcelle bi, son boobu.
Garaawul. Waaw, waa Parcelle dégg naa ko seen bi, waaye
Ma way ci 400 personnes bu kenn bu ko sama ci benn son.
Te ñaata minute la son boobu?
Son boobu 4000 et quelque. Mas naa ci benn son ku ko yor di ci way ku la neex ci benn son ci day neex. Soirée sa anniversaire ci lañ koy way. Sëñ Muntaxa, waa Parcelle, am di jàmm, dëkkandoo ñëpp ci lañ leen way.
Waaye waaw, am waaye
Publicité yi ñu def iPhone, publicité iPhone yëpp ci lañ koy def, yëpp am ñu koy def ci son boobu laa koy def.
Son boobu nga koy def.
Waaw, te ñu bari ni taamu na ma ins boobu mu leen daaxa ma waaye leen foofu.
Waaw, non, yow sa yuuxu bi moom moo bokkut ak yeneen yuuxu yi. Souvent ni ngay génne, parce que souvent musique bi dafay am comédie ba nit ñi boo amoon loo jàpp sax da nga koy bàyyi ko xel.
Waaw, loolu sax gars yi ñu ma koy laaj lu tax mun a way naturellement def bañ ca def comédien. Ma ne ko xam nga fekkee ne da ngaa bëgg a gagné ñaari parti, mooy ki bëgg a dégg message mi ngi dégg message, mais am na koo xam message intéressé wu ko, ay ko intéressé, da nga koy encaissé waale.
Ñaari parti, waaye mu déglu ko, waaye encaissé walla mu jël ñaar yëpp.
Ma jël ñaar yëpp ko, kii bëgg a dégg yaa ngi dégg, ki bëgg a ree yaa ngi ree.
Waaye c'est vrai.
Moo gën tey nga ne ci benn restaurant ñu ne laax rek moo fi am, ñu ne ceeb ñu ne amul, kooku dem.
Waaye
Moo tax ma encaissé ñaar yëpp pour tam teel a bëri mbooloo, pour looy seet ci man rek teel ko gis ci man. Loolu tax ma doon incarné ñi yëpp, te man na ma def incarné benn bi rek, mais incarné ñaar yëpp moo gën a wóor paaka ñaari boor, moo gën a wóor paaka benn boor.
waaye moo gën a wóor paaka benn boor.
Waaw, loolu moo taxoon ñu defoon.
Loolu am na solo. Léegi fu mu ne nii wax nga ne fii ak tabaski incha allah, bu ñu tabaski ba pare peut-être yaa ngi waajal programme, mais tamit xam naa aussi si sa fief muy Parcelle yaa ngi fay waajal dara, de même que aussi Kébémer, parce que tamit buñ fàtte ne bokk nga Kébémer aussi.
Waaw, Parcelle moom xam naa ne kenn waxatu ko, ndax sama première way waa Parcelle la, dëkkandoo am di jàmm bu ma leen fay, ci la ma ñëpp gën a xamee sax ci loolu noonu.
Waay, si loolu lañ la gën a xamee.
Sama dëkk tam muy Kébémer Mbawar, def naa son ci ñoom, mais bu dafa amagul vidéo, génnagul, mais ku ci ne sa son ngi fi. Mais nag li olof yi wax rek moo am, li duuf ci nag wi wala boog xajandoo ci, mais bés bi daa am ñu ci jël togg ko ba nit ñi mën cee jot.
Xaju si cin bi. Waay taw ko. Waay
Loolu moo tax, mais ku ci ne préparé nan la loolu dafa war dafa yow ak lu war a wax yow, muy Kébémer, muy Mbawar, muy Parcelles gën dëkk, muy Sénégal, muy diaspora bi.
c'est vrai. Waay macha allah.
Waaw.
Léegi Ngouda, am na ñu nekk sa ginnaaw souvent di la jàppale, ay bonne volonté wala ay nit ñoo xam ne am nañ doole, ay politiciens lu ci mel ni Parcelle, Amadou Ba, Moussa Sy, ñoo ñu ngi lay déggante ak yow pour jàpp aussi sa carrière.
Waaw, sama son waa Parcelle bi, Amadou Ba, Moussa Sy, ku ci ne way naa la ci Modou Lo, ñoom ñëpp way naa leen ci ba ñoom ñëpp ñu bari bëggee nañ ko, ñu bari dégg nañ ko, mais amu ci ku ma jàppale wala ko naa ma li wala laa de seen loxo ñëwul, seen kàddu ñëwul.
Seen loxo ñëwul quoi.
Waaye nag man damaa war a def, damaa war a def li ma war a def.
Waaye yow da ngay def, c'est vrai.
Am naa droit ñëw nuyu la, sama wareef la. Boo ma fayee baax na, boo ma fayul baax, mais sama droit la pour ma nuyu la yow. Man foofu laa nekk, nekkuma ci ñun fa ñëw.
Waay waaw, c'est vrai. Ci c'est vrai, ci nuyu boobu noonu man dama koy wax rek saa su ne, parce que yaa koy wax, yaa dàq woy Sénégal à part Youssou Ndour. Lu toll ni fête de la musique ñu koy defee Parcelle, Ngouda yéegoo.
Waaw, fête de la musique tam dafa am xeex boo xam tam ci côté musiciens yi mag yi dama ci xaw a xeex.
Ok.
Orchestre yi mag yi gis naa temps yi xeex bu mag boo xam ne dañ koy jël ci sama côté, mais nag yàlla baax na.
Lu waral ñu lay xeex yow? Parce que yow wala da nga am foo féetoo te neexul ñenn ñi, wala nu mu demee noonu?
Waaw, li tax xeex bi mooy sama public bari na, sama kàllaama du seen kàllaama, sama waxin du seen waxin, fi may jaar baag si fii ñoom jaaruñ fa baag si fii.
Waaye dégg ko waaye
Ku ci ne international ci ñoom, tëgg nga soirée fu ni, concert nga fu ni, vidéo nga fu ni, dem nga fu ni. Man sama oto laa ni nekk international, moo tax may ren du moroom Njaga Njaay.
dëggantaan.
Léegi nag ñu ci bari xam na ne public bi ci mën la doole. Yow sa wujj nag bu sañoon moo la gën a rafet, sa wujj bu sañoon moo la gën a rafet, waaye bu gën a rafet day ëpp ko taat, day xolam day bon.
Moo lay gën a rafet, dëgg la. Day ëpp, day bon.
Foofu na laa gis ni mu fay xeex, ndax bi defee fête de la musique Parcelle, waa Matar Diop suba teel ànd ceeg kii, ànd ceeg suñu maire muy Moussa Sy, ndax seen communiqué, seen vidéo ak seen wax jëpp loolu lañ wax ñoom.
Moussa Sy waaye. Waaye
Ñi woo leen pour ñi jàll foofu, xaaral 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 dem jàllunu.
ah, woote nga mais ñoom nanguñu.
Waaw, ñi bañ.
Ok.
Ba ci suur bi ñu woote waat ñi bañ, avant loolu ñu woote ñi bañ. Ma xam ne nag kon ndab boo ciy lekk ban xool la, ban xool la ba avant ñu naan téye sa loxo ci biir xooleen war ngaa xam ne kii am na lu mu bëgg nga bàyyi.
Da lay siis, da ngay dem nga dem sa xool, waaye da ngay war a jóg. Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ma bàyyi seen ndab te xam ne yàlla jeexul, te xam ne wërsëgu doomu aadama tam bu nañ ci avion sax bu naa da nga ci yéeg far force.
Waaye c'est vrai.
Ndax man musuma xalaat dinaa way wala dinaa wax.
Waaye
Te ñoom seen tur fu mu dem saa tur dem na fa nag. Ñoom ñu waxee noonu yor orchestre yeeg coow lu bari lii nii, amul fu seen tur dem ci monde bi saa tur demu fa.
Wax jee bëri quoi.
Ñoom laa, ñoom ñoo xam yor armo yi, yor orchestre yi mag yi, yor label yi, amul fu seen tur dem saa tur dem na fa laa la wax. Fu amee fantam naa fay fant partout dans le monde nag.
Waaw, parce que léegi nii, parce que presse bu la woo, bu ñëpp la bëgg a jël quoi.
Waaw, ñëpp ma bëgg a jël, ñëpp ma bëgg. Ci nit ñi kenn moom leen, kenn mu leen a luyee.
Voilà, waaw.
Ma nga ne ci sa kër, sa papa bëgg Macky Sall. Sa yaay ak say doom ne Sonko leen bëgg loo si man.
Waaw, c'est vrai.
Ma foofu laa ko gars yi nag.
C'est vrai. Léegi Ngouda tamit, yéen artistes yi def surtout musique comédie, souvent bu ngeen demee ba bëgg a fay wala toog seen coin rek, da ngeen di bëgg a créer, da ngeen bëgg a créer buzz. Artistes yëpp sax laa, muy kuy def comédie, ku nekk ca wàllaaga. Damay jël exemple, c'est le cas de Pawlish Mbaye, def na ko fi ne dafa gaañu te gaañuwul. Lu tax ngeen bëgg yooyu noonu souvent di ko def?
Waaw, xam nga li may faral di wax gars yi mooy ku am talent bu ko matee doo def loo xam ne dañ naan da nga ko dafa am ca amul. Ndax man bi ma déparé ba léegi gisoo fenn fu ni Ngouda lii la def am nag amul. Man defaguma ko.
Gisuguma ko waaye.
Gisagoo ko. Gisagoo benn site internet bu ñëw sama kër wala fenn sama tànk mbaa sama loxo mbaa sama bakkan may nañ ci wax. Déedéet, ci li ma def nga may laaj ñu wax ci. Kon man su dee man a bokkuma foofu, ndax man këréewuma lool. Kenn mus sa gis ma takk jabar wala waxtaan wala lii wala naa créé bës, déedéet.
En tout cas
sama bës yëpp man maay toog sama oto def li ma def mbaa télé mbaa ci internet bi.
Dañ koy liggéey quoi.
Waaw, ñu liggéey ko ba mu agsi. Ndax man dama seexlu ay fen yoo xam ne ñëpp dañ la koy xamee, dama ko seexlu. Fen yoo xam ne ñëpp dañu ràññee ngay fen, dama ko seexlu. Mais nag artistes yooyu am na ci ñoo xam ne day àgg fen dañuy fay, wala boog buñ fayul tam dañuy ralentir say xarit wala sa staff ñu la wër na la na la defal nangam pour ñu dégg la.
Créer la benn
Xam nga pour ñu dégg la yomb la. Pour nga mën li ngay def moo yombul.
Waaw, ba pare nga toog moo jafe.
Da nga wax de.
Waaw, dégg naa.
Pour ñu dégg la dafa yomb. Mais pour nga mën li ngay def saf nit ñi moo yombul.
Moo yombul. Loolu message boobu jàll na.
Dégg nga ko.
Ma jàll na.
Bu la neexoon tey yii nga def bu ñu pare def fa loo xam ne daan la dégg. Mais ndax day continuer?
C'est vrai.
Ndax yow ma nga ko continuer spécial.
Léegi dañuy waxtaan nag ci cadre actualité, comme porteur de voix nga, ci ñaari waxtaan la ñuy dem. Après dem nag tëj tamit aussi, parce que waxtaan bi neex na te waxtaanee ko la ñuy wax, dañoo war a waxtaanee lépp, du ci musique kese kese la ñuy yem.
Ndeysaan.
Le 12 passé bii nii am na lu jot a xew Sénégal loo xam ne ci Ramadan la xewee fële li nga xam ne mooy Esplanade Grand Théâtre, muy Amady Badiane ak ki nga xam ne mooy Ameth Thiou. Doomi aadama bu nekk ñaanalul moroomu doomi aadama caabi di ko féetee ginnaaw. Yàlla leen Yàlla dimbali ñu génn delluwaat ci seen njaboot. Ñu def fa benn chorégraphie fecc, d'après les informations ak ni ko ñenn sénégalais gisee ak yenn problème yi, ne ñoom ñaar seen ñaari gémmiñ yi dañoo daje ba ñu fóonante, mu bëri coow. En tant que artiste, Ngouda, nan nga gisee wax jooju noonu ak problème boobu?
Waaw, loolu ma gisee mooy lu metti la ci tëj bi, ndax man mi def naa kaso. Pour ma wax kaso yomb na, ndax man def naa kaso.
Yàggoon nga fa.
Waaw, def naa fa 14 jours, mais dama yoroon camion mbëkk porte université bi, sama père bi alkaati jëloon ko, waaw. Sama père bi alkaati jëloon ko. Daw ak moom bi may moment bi may mbëkk yor ma permis bi, ma mbëkk foofu, ñu yóbbu ma police Point 1. Ba jàll foofu ma am fa 14 jours. Kon man xam naa kaso.
Comme xam nga ko.
Fekk naa fay sëriñ, fekk fay ustaas Coon Sekk mi fa la ma fekkoon.
Ndeysaan, Yàlla ko Yàlla
Yàlla ko Yàlla yërëm. Karim Wade dafa laa ko fekk. Ak ñu bëri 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 ñoo xam gis naa leen, mais dama doon rêvé man pour dugg kaso man.
Ah, da ko doon rêvé pour dugg kaso.
Waaw, pour dugg kaso dama ko ñaanoon tam. Dama ne man bala ma génn àdduna Yàlla naa dugg kaso.
Lu ko waral loolu?
Xam naa la ci biir, la ci bitti, mais li ci biir laa bëgg a xam.
Ah.
Ndax sama xam-xam dafa war a bëtt frontière yi jàll.
Mu ngi
Kon ma xam lu bëri moo may arrangé.
Sa xam-xam fu mu ne nii bëtt na frontière yi.
Waaw, moo tax ma man nag naa encaissé li ci biir ak li ci bitti pour mën a wax ak doomu aadama, ndax te fekkente xam ma ko woon.
laa Yónni.
Waaw.
Nga mission.
Waaw, ndax su xam ma ko woon tey jii boo ma laaj du ma ko mën a wax. Tëddin bi metti na.
Trop.
Lekk ba metti na.
Paquetage.
Doo gis sa njaboot metti na. Nekk foofu 10 ans wala 5 ans, ngay góor mat góor, xam jigéen, xam li muy saf, Yàlla jox sa kër nga war koo def, ñi doo ko fi defee yëpp nga di ko muñ, dafa metti.
Yàlla na Yàlla yéen génne ak jàmm.
Waaw, dafa metti. Yenn sax daana ne foofu ñi ni ci kaso bi naan ma: "Ngouda, est-ce que xale jigéen ñi ngi mool ba léegi?" Ndax bu ñu tëjee foofu boo ngay mujj a gis jigéen yow ay pàccal gi yooyu bee nii gisatoo ko, xam lay gis bâtiment ak i nit kese.
Kan mairie.
Sa doom sa doom bu njàngam yàqoo mënoo si dara.
Yàlla na Yàlla yëkkati, C'est vrai.
Sa yaay bu génnee àdduna mënoo jaale ji. Yenn saa nit ñu dëkk fa tëj bu yàgg, jabaram ne damay Tas, ndax mënu maa xaar 10 ans wala 5 ans wala leneen.
Tas. Léegi ñu comme liñ dal nii, loo ci gis?
Waaw, lii daal gars yi nag mën naa wax ne jékkul, jaaduwul, waruñu koo def ñoom.
Waay.
Waruñu koo def ndax ay kilifa la.
Waruñ ko def. Fecc bi waay.
Waaw, waruñu ko def. Jékkul, jaaduwul. Waaye nag tam ku ci ne ci sa biir liggéey ci ngay amee accident.
Ndog day am.
Ndog day am, oto yi daanu, bato yi suux ci géej gi, avion yi daanu, yëpp ay erreur la yoo xam ne mënut a ñàkk ci ku ci ne ci la ngay def. Médecin yi sax day am erreur. Sëriñ si nga xam ne dañuy def ay ñaan sax, yenn saa seen pitaaw yooyu def ci erreur yoo xam ne dañ naan juum naa ci wala leneen. Yenn saa sax nit juum sa téléphone woo la, nga xam ne kii dafa juum wala nga juum yow. Njuumte moo leen dal, waaye nag loolu tam dañ leen jàngal, jàngal seeni morom. Ndax am na yar boo xam ne bii dal na koo dóor, mais say morom tam dal na leen.
Waay.
Ndax suba ku def nii moom nga ne ko boo ma jege.
Ëllëgee doo ko Waay.
Waaw, loolu tam.
Leçon la quoi.
Waaw, ñaanalu ma leen ko, Yàlla na génn jàmm. Samay xarit la, ku ci ne sa numéro téléphone.
Ñu baax Waay.
ñoom ñaar ñëpp ku ci ne sa numéro. Mais ma samay xarit la.
Waay.
Waaye Yàlla nañ ci Yàlla jële te xam ne tam ndog-ndog mënut a Waaw, ca itam ba muy neex ci Waali ñoom la woon.
Mënut a wees. Waay.
Kon bu naqari ñëw ñoom lay doon.
Ñoom lay doon.
Ndax sëñ Abdoulaye Mbacke ba wax wax am solo. Nee na loo bëgg a daw aw ayam, da ngay daw jàmmam. Mais boo dawul jàmm ji, away bu ñu ci la lay fekk.
Lay fekk.
Bu duggoon ci oral muy daw muy neexul ab 4x4 buy daan fa la lay fekk, da lay yóbbaale.
Ba dëgg la.
Noonu la demee.
Dëgg la, waaye tamit.
Waaw.
Ba tey rek dañuy waxtaan. Sénégal tamit gis nañ ne ay mbiru góor jigéen, franc-maçon, bëri na coow fu mu ne nii ci réew mi. En tant que Ngouda artiste, souvent dooy jàkkonteel sax yu mel noonu, comme showbiz bi, surtout showbiz bi da ngay gis lu nekk, dooy jàkkonteel yu mel noonu souvent?
Waaw, showbiz bi nag, tëgg bi ak grand place, ndaje yu bari yi, demaguma ci yenn dem yi ba xam ne naa leen gis. Damay dégg nag coow li, góor jigéen, góor jigéen, franc-maçon, franc-maçon. Benn su sax nee naa man gars yi, est-ce que du ngeen ma yóbbu ci franc-maçon yi, ma xool leen ba xam ñoom ban façon nit la ak lu ñuy def. Damay dégg turu loolu man. Boo déggee nag xaar xaar ci xamul luy xaar, war ngaa gis xaar wax xaar nan la mel, dafa yor bi jëm la yor lu bi jëm. Waxaat naa bien sûr gars yi loolu ne ka jaafay si seet leen. Gars yi ma xam ne la man xam may leen dem yàqu.
Soo dee da ngay bokk de.
May leen dem yàqu ak dem seeti.
Bokkul.
Bokkul.
Mais boo demee seeti
Mais war ngaa mën a xam lu ci ne lan la pour nga mën koo moytu.
Moytu.
Soo xamul doo mën a moytu de.
Waaw, gëstul rek te bañ a dem.
Waaw, mais mën ngaa gëstu ba xam ne lii mooy baax, lii mooy bon, mais xamagoo lan la ngay dégg rek. Góor jigéen tam wax naa gars yi, góor jigéen lislaam da koo aaye, réew mi aaye ko. Judduwoo ci, yoroo ci, kon jërul nga ci dugg, jërul nga ci fees, jërul nga ci àgg fenn fi. Man ngaa dem heure dama naam ay nit jox la programme, liggéey loo la. Yow xamoo nga liggéey bi ñu fay la.
Seen xaalis Waay.
Waaw. Fekk ne kooku am na leen lu ne ci ginnaaw loo xam ne waxu la ko woon. Ndekete su ne ba dernier moment bi ci lay feeñal nag lii rôle góor jigéen la, nga doo ko comprendre. Fekk yow dugg nga ba pare, ndax ba mu lay dugal comprendre woon.
Comme yéen artistes yi aussi war ngeen mën a bàyyi xel, parce que comme par exemple mun nañ ne ndog bi dal nii waa Ramadan souvent. Kon ku nekk war na si mën a bàyyi xel, parce que ñu bëri tamit dañuy tudd ci affaire Wally Seck lii laa, mais kenn amu ci lu la leer. Man awma ci lu ma leer, yow amul lu la ci leer. Mais tamit comme yaa ngi bëgg a wax ne képp kuy jël financement war nga xool financement bi nga jël. Muy keneen ku munti doon.
Ak fu mu jógee Ah waaw, fu mu jógee, fu mu jëm.
Waay.
Beneen bi tam ban koy jiiñ wa Wally tax moo tax ma gën ko way foofu am nañ sax ci way bi.
Waay.
Ban koy jiiñ Wally Seck. Xam nga am na, xam amul, dañ koy jiiñ. Dama ni nekk Messi ak sol mooy Messi du benn.
Du benn, waaw, c'est vrai.
Xëy na nag mën na am jum te mu sol mooy Messi, mais nekkul Messi xëy na.
Nekkul Messi, waay.
Waaw, mën naa na mu sol yére boo xam ne gars yi nee nañ ah kii kat wax dëgg Yàlla Sol na yére ba.
Daa juum ko. Waaw, mais
Waaye moom nag nekkul Messi. Te coon wax na ko, moom wax ko.
Waay.
Kon nag ñun ginnaaw gisuñu ko suñu bët ne lii la, mun na wax loolu. Yàlla li mën a xam mooy soloon na mooy Messi, waaye moom du Messi.
Du Messi.
Waaw.
Kooku baax na. Léegi balaa ñoo bàyyi nga woyal Dakar Live, comme yaa fi dàq woy, dañuy waxtaan nag ci beneen question bi mujj, parce que question actualité yi ba tey la ñuy waxtaanee, mooy fi réew mi toll instant bi. Ngouda, politique Sénégal bi nan nga ko gisee? Parce que sénégalais yi aussi sonn nañ. Barki Demba Ndiaye gis nañ assemblée li fa xew ginnaaw projet de loi bi ñu doon voté, nit ñi di xeex, di dóorante ak ñooñu ñu ne ñoom ñooy avenir réew mi. En tant que artiste, est-ce que tamit, non, maa ngi jégalu bokk, ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ yor avenir réew mi, bu ñu gisee suñuy kilifa ñoo xam ne ñoom lañ teg ci kanam ñuy xeex, di dóorante, di weerante, est-ce que kenn ku nekk jotul tamit nga téye sa gémmiñ wax ne Sénégal kat mu ngay yàqu?
Waaw, ñooñu dañ leen faa teg pour ñu dimbali askan wi, jàngal leen, dimbali leen, jubanti ak soxlay askan wi.
Waay.
Mais dañ faa dem ñoom ci seen bakkanu bopp ak seen coobarey bopp.
Waay.
Ndax leen waxal askan wi bëriwul, seen bopp la ñuy waxal. Seen 4x4, seeni oto, seen gasoil, Seen sol ak seen mbiri bopp.
May mbiri bopp.
Li ñu wax ci askan wi bëriwul.
Ñorul.
Wala boog mën nañu mbubbu askan wi nekkal fa seen bopp. Xam nga mbubbu askan wi nekkal fa sa bopp dafa am.
Dafa bëri Sénégal sax.
Léegi nag foo defee loolu am na nag, ndaw ñi dañ leen découragé, ñëpp découragé. Ci itam ab xeex ak xuloo ci ndaw lañ ko xaman. Mais bu dee ba paaya.
Waaw, Sénégal de loolu lañ fi gis.
Jeeg gi mag ja. Ñuy doon découragé ca ensemble ba. Ñun ñu naan bu law bayee xeex fu mbaam yi jëm.
Fu mbaam yi jëm.
Waaw, fa la mbaam yi jëm. La bay xeexoo. Mbaam yi ñoom fu nu war a jëm.
Waay kon message boobu jàll nag, donc gars yi dinañ ci bàyyi seen xel. Ngouda nag, léegi balaa ñoo tàggatoo, balaa ngaa bu ba tàggatoo tamit say fans ak waa Sénégal, léegi da ngay woyal nag waa Dakar Live, woyal Paco Dakar Live, ñu dégg ko comme yaa ne yaa dàq woy, ñu xam Ngouda voix bi ex booba tey moom fii.
Li ma neex ci ñoom mooy dañu am yar, li ma neex ci ñoom mooy dañu am ngor. Dakar Live mooy sama site, sama site. Abonné leen ci moom bu ngeen bëggee dégg kàddu yi leer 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 leeral na. Ndaw réew maa ngi nii di daan seen doole. Dakar, Dakar, Dakar Live bëgg naa leen yéen. Ma leen ngeen di taxawaaloo si mbedd mi. Mbaa ngeen dugg lu seen yoon nekkul, defu leen ko di door seen waar. Ne leen ci waar yi bala ngeen di waaru, moom laa leen di dénk Dakar Live, Live, Dakar Live. Fii la de gars yi, fii la, man la maa ngi fii, fii la.
Non mais Ngouda toj nga fi, li mooy waxtaanee ko. Ngouda, lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy di gërëm waa réew mépp, di gërëm diaspora bi, Sénégal yi jóge fi fépp, dem di daan seeni doole ngir bëgg lu indiwaat ci seen réew. Nan moytu yàq seen xaalis, nan moytu dugg seen yoon nekkul, ndax réewum jaam boo fa nekkee pour ñu néew la doole day yomb.
Day yomb, c'est vrai.
Kon nan bàyyi xel tam li ñu yor buñ ko yàq, ndax tam doole ndaw day jeex. Te leneen day ñëw, àdduna mën na sensé. Bala moo sensé nag, ñëpp profité def li ñu war a def, wax li ñu war a wax balaa àdduna sensé. Moo gën da ngay saxaar ko parce que daf yenn yi ba màggat ca réagir woo dara, ca soxla yi di gën a yokk baaxul. Yéen waa diaspora bépp, lépp lu ni aaye bu leen ko laal. Lu baax nekk leen ca, jéem a jariñ seen bopp, jéem a jariñ seen réew. Diaspora bépp nag, di gërëm waa Parcelles, di gërëm sama mbokk Kébémer yi, di gërëm mboor mboor yi, di gërëm safaru camion yi, di gërëm toutes les personnes boo xam ne bii yaa ngi jàpp ci combat Ngouda bi, mu yëg ko ak mu ñàkk ko yëg. Ñu ngi gërëm Sénégalais yëpp, di leen masaw, di leen baalu àq bu baax. Buñ juumee tam ci kàddu yi mbaa ñu wax ci heure tam, ngeen jéggal nu, xam ne suñu borom tabaaraka wa taala lu mu bëgg noonu lay amee. Asalaamaaleykum.
Jaajëf. Waaw, mais mbokk yi safoo baatu xol bi Dakar Live TV, seen émission waxtaanee ko la woon. Gis ngeen tey Ngouda Beye la ñu dalaloon. Émission bi neex na, wax na ci carrière musicale am, wax li xew ci dëkk bi, wax ci gis-gisam aussi tamit yi nga xam ne jot na fee xew, mais aussi di ñaanal Amady Badiane ak Ameth Thiou, Yàlla génne leen fa nekk, te tamit ñu xam ne ndog moom du wees ci àdduna. Waaye tamit di wax gars yi bàyyi leen xel fii ci Dakar Live TV, nii la saa su nekk ñu indi lu bees waxtaanee ko. Moom la woon nag à la présentation Paco, di gërëm équipe technique bi yëpp waa Dakar Live, ku lim da ngay jum. Di gërëm tamit aussi gars yi jàpp si combat bi, ah waa Kaolack, gars yi maa ngi gis ñaani jàpp leen rek te xam ne doomu Saalum laa, Saalum day dem, am ngeen ku leen fi teewal. Donc nii rek la, amul fenn, fii rek la. Ñu ngi leen di jox dox daje ba beneen yoon seen émission waxtaanee ko fii ci Dakar Live. Jërë ngeen jëf.